Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Seer naa ne baax, yéen a nga am jàmm, alhamdulilah. Gis nga Aziz Ndiaye, ay Bécaye Mbaye, yéen bu leen ñu fonto, ay Fadam yi bu leen ñu yeb. Xam nga damaa dégg ñu naan yéen mbëri làmb yi, Aziz Ndiaye li mu wax pour gars yi di wax ci làmb ji moo tax. Waaw, dañ ciy wax pour ñu wax ci làmb ji moo dañ ciy wax, mais dañ ciy waxaale suñu soxla, dañ ciy waxaale loo xamante ni man yàgg naa ko goxal làmb ji, bëgg ci waxaale suñu soxla. Yéen mbër yi ngeen ay traiteur, yéen mbër yi da ngeen a baax, yéen mbër yi jërul leen sax gëm. Yéen Sénégalais yi ñoo amul xel rek. Sénégalais yi la seen bopp yi doxul, la seen maayin yi doxul. Mais bu doon maanaam dong benn mbër du lekk 100 000 francs, benn mbër du lekk 2 dërëm, ndax stade kenn du fa dem. Yéen mbër yi tekki woo leen dara, yéen ñëpp ci am na tout, bàyyi ma benn mbër. Mbër boo képp ko yaakaar na sa mbër bokk ci nga bokk. Yéen mbër yi, Macky Sall bi muy rey jaami yàlla yi fii ngeen toog tiim ko du ko feccal, tiim ko du ko feccal, ndax xaalis xaalis képp ngeen gëm, seen intérêt kese ngeen gëm. Yéen Sénégal seen intérêt dafa am ñoo xamante ni seen intérêt, mbër yi seen intérêt kese. Lamb ñett nit di ko def, may mbër, ñaari mbër yi sëgg di bëri genn ngoon, ñaari mbër genn ngoon la ñu sëgg am seeni million dem toog bo seqoog seen njaboot ak promoteur bu ko tëgg, bu stade bi jeexee mu dajale xaalisam dem yoonam. Daa mën a bokk ak football. Football ay millions de personnes du ci dund, yaa ngi dégg, te am ay kese yu normal du ci dund, ñu am seen xaalis, yaa ngi dégg. Sénégal minorité bi fi ëpp, ñi ëpp football lañ gën a adopté. Yéen ñu defaral seen stade bopp, ngeen toog ci télé di ratatati di wax, yor seen i média yi bopp naan nan leen sax. Dame Mbodj li mu wax bu ko neexee wax ko force, man Sénégal yëpp moom la ñu àndal. Stade bi joxuñ ko kenn, doon leen ko jox sax, mais loolu ngeen ci bëgg wax, man na ma la ci waxaale. Mais Sénégalais bi amul bopp amul xel, barke surtout lamb dafay jaare dee, lamb moom moo fa jaare dee wet. Yéen mbëri da ngeen a tekk dara. Yéen Macky Sall ba muy rey jaam yàlla yi, mbër yëpp dem ci Macky Sall tiim ko du ko feccal. Macky Sall dafa tekk dara, ngeen koy feccal. Tey mi ngi nii ngeen bëgg a nekkaat fii di wax. Sénégal moo bëri ay naafeq waay. Stade bi joxuñ ko kenn tey, joxuñ ko kenn ëllëg. Bu dee loolu moo leen tax ngeen toog seen tali yooyu di wax, wax leen ba xar, mais joxuñ ko kenn. Lamb dafa tekki dara ci mim réew, ndax yéen lamb bu motoon dara sax motutul dara, ndax yéen da ngeen jaay seen ngor. Ahlu lamb dañoo jaayoon seen ngor mois de mars bu ñëpp toogee seen dignité. Ahlu lamb dafa jaay ngorom, ndax ñi ci ëpp dañoo dem jébbalu ci Macky Sall. Kon ñeen tekki wala dara, dëgg das koy wax. Waaye Sénégal yi bu ñu amoon xel, am bopp, am yeew, barke Serigne Touba Mbacké, yaa ngi dégg, kon lamb Sénégal dafay jaare dee, ndax xam nañ mbër yi tekki wuñ dara. Ñëpp ci bokk yem nag, bàyyi ma benn mbër. Mbër boo xalaat rek na bokk ci mbër boobu mooy pee.
La ilaha illallah. Moustapha Guèye mi, Moustapha Guèye, yow nga ni lan? Seen làmb ji ngeen yóbbu ko fa ne stade Ablaye Wade, suñu sànni tàccu bi nga xamante nii équipe bu ñëw foofu lañ lay recevoir. Sénégal yow fi mu ne nii benn stade bu baax moo fi am bu ñu fubalee. Moustapha Guèye, yow defaral nañ leen stade bu ngeen di lambee, nga naan pourquoi pas stade bi nekk ci ngay tëkkale ñu ne yeneen réew yi quoi, naan terrain yooyu yëpp day nekk terrain boo xamante ne nii dañ fay fubal, di ci rythme bi, di ci def nag sa di ci def leneen yeneen yeneen yeneen. Yow ñun ngay tëkkaleeg yeneen réew yi, ñooñu nga xamante ni dafay nekk ci stade mënoo ko wàññi. Yow ñun am ab sànni tàccu, nga naan pourquoi pas ñu fi làmbee. Làmb yi mënut a yàq benn stade. Yéen fii lañ leen barki dem mondial lañ leen defaral arena bii yàggul. Ana saisi presque dajjati ngeen lépp. Kenn lañ ci daan mbërëm mu jug football siège bi mu toogoon mu dajjee ko, mu jël sànni ca xaj. Ngeen di xeexoo ci tribune di yàq seen terrain ngir yàlla war a suul yi. Yéen seen arène nationale bu ngeen koy yàq, dem leen ngeen yàq ko. Lépp lu ngeen xewle seeni làmb, dem leen ngeen làmbee ko foofu, ngeen gën di ko yàq, ngeen bàyyi ñoog sunu. Laa ilaaha illallah. Non, Moustapha Guèye, yow damaa yaakaaroon ni wér nga, waaye daa mel ni dóor bala Tyson dóoroon ci sa bët bii ni ba léegi nekk na daa foral la sa genn wàllu cerveau bi. Yow ku la bàyyi nga naan làmb yi mën nañ ko yóbbu stade Ablaye Wade. Ba booba ñu ngi leen di xaar, ba booba kenn du ko fa làmbee. Yéen moomoo leen ñu bu ngeen di làmb ngeen yóbbu ko ci seen arène nationale boobu. Sunu sànni tàcc bi kenn duñu ko yàqal.
Ah, suñu terrain match football kaay bi tamit kenn du fa bëre. La moo tax kenn du fa bëre? Les stades sont faits pour les Sénégalais. C'est bien nga dégg ne woy gazon yi dañ koy yàq. Lu ñu yàq? Stade yi am ci àdduna yëpp, discipline yu bare fay am, boxe dafay am, rugby dafay am, football dafay am, parce que ay stade multifonctionnel lañu. Soo nee làmb nag ñu ne ah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax. Ñoo ko déggandoo, tonton Tafa Gueye di wax ci wàllum stade bi, comme Aziz Ndiaye dafa demandé pour ñu jox leen stade Ablaye Wade pour ñu defee fa seen lamb. Tonton Tafa, Stade bi duñ leen ko jox. Nga xam nga lu tax? Stade bu ñu am, mbër yee ko yàq. Stade bu ñu am, mbër yee ko yàq. Stade boobu pour yeneen événement la, mais pas pour bëri sottante ay gàllaaj, taal yeneen ak yeneen, damm ay chaise. Non, du pour stade boobu. Sincèrement parler, duñ leen ko jox de. Dame Mbodj, fi nga taxaw yow sampul rek, ñun ñoo ngi sa ginnaaw. Stade bi kenn du leen ko jox pour ngeen demati fee mer buddi sañu buddi suñuy chaise ngeen damm ko ak yeneen ak yeneen, yàq gazon yi. Non, non, stade boobu suñuy nawle lañ fay recevoir. Ñun bu ñu demee, ñun sénégalais ñu toog, ñun nga xam ne suivre ñu làmb, bu ñu demee ñun muy suivre sport, bu ñu demee ñu toog ñu seetaan. Duñ leen ko jox de. Yem leen fii Pikine gii. Su ngeen paree nga xam ne xam nga àll bi jege na leen, bu ngeen paree ngeen dugg ci àll bi rayante. Waaye ay stade bi duñ leen ko jox de. Di nga ne ay sénégalais, ay sénégalais ngeen, mais ñu ne tamit ay sénégalais lañu, te majeure partie sénégalais bi ñoo demandé ne stade boobu noonu kenn du fa def làmb, kenn du ko fa def. Stade Ablaye Wade. Yéen damaa yaakaar da ngeen di caaxaan.
Coucou mes amis, j'espère que yéen si jàmm bu baax a baax. Ay waay Samba, yéen a neex nag. Yéen stade Ablaye Wade bi nga xam ne mooy sunu sànni tàcc, moom lañ am ci stade bu baax. Ngeen ne nañ leen ko jox ngeen sëgg bëri. Yéen dèjà yi ngeen ànd ak civilisé ñu tubaabeew ñu, ngeen bëgg ñoo yàqal suñu stade bi. Yéen a neex nag, kenn joxu leen ko tey, kenn joxu leen ko suba. Dem leen seen stade bi ngeen yàgg bëri, ngeen xaañante fa, dóor fa ay ku fay, ndax yéen dèjà nag da ngeen a bari doole, bëri bëri bi. Dem leen fa ngeen xam fa ngeen mérito, joxuñu leen ko tey, joxuñu leen ko. Fàtte naa nag, macha Allah, tarkal ak dàmbooj bi nga xam ne dañ moom lañ jox mu wàllum stade. Ah, kooku patriote la, man na place, kooku dina ko lijjante yéen. Kooku néew fi di la yem lay lu leer la leen jox. Joxuñu leen ko tey, joxuñu leen ko suba. Moustapha Gueye nag, dégg naa la nga wax nga naan stade du stade kenn, stade bi du sa stade, doo ko bëree tey, doo ko bëree suba. Stade bi pour stade footballeur yi la, du sa stade. Demal nga bëri ji ba nga xam ngay wàlli bañ a ni ngay seytaane fa mu bu rëy bi.
Ma ne daam yaa tey joxoo stade Abdoulaye Wade bi benn mbër wala benn promoteur mu fay tëgg làmb. Stade bi du pour bëri bëri, amul ñu benn njëriñ, indi lu ñu benn njëriñ. Yaa ngi dégg daam, yow laa lañ àndal tey, yow lañ àndal suba. Stade arena bee ñu leen tabaxal, ma nga ne siège bañ ree lépp lañ wekki, damm siège yëpp, mu jigi dañoo dindi siège, bàyyi leen fa dëru kese ba ca la ñuy toog. Mbër yi discipliné wuñ, ñi topp mbër yi discipliné wuñ, ñi organiser lamb yi sax amuñu discipline. Bëgg a créer problème moo tax ñu ne ngeen jox leen stade Abdoulaye Wade bi ñu tëgg fa lamb Balla Gaye Siteu. Siteu nga xam ne ay wuyu rek koy topp, ay agresseur kese koy topp. Lamb mu mujj bi rek, comme sama benn collègue lañ agressé, wàcce di ñibbi ne ko ful baa ngi ñëw, saag ba lañ loxo bi lañ wañ yóbbu saagam ba. Ne leen ñu jàmm, kenn lu yeewul leen stade bi. Yéen dem leen arena fa ngeen xaj. Moo tax ñu dem ba ca Pikine, fa mujj ca Pikine, ñu tabaxal leen fa arena ndax nit ñi am jàmm. Bu ngeen nekkoon ay patriote sax, wàccoon ci terrain bi daan xeex sax, duñ leen jox stade bi. Stade bi nga xam ne bor bi jeexagul ba léegi sax, stade bi nga xam ne bor biñ ko war a fay sax jeexagul, ngeen ne nañ leen jox stade bi ngeen tëgg fa làmb. Yéen ak seen ay xarxa, seen gas ak seen suul, yaa ngi dégg, seeni suuf, seeni xarxa fuufa yu dégueulasse. Ah, Lions yi war a jouer si ban mois am xaw ma ban mois la daam ba ñu war leen koo jox, te lépp vitre la, ñu jox leen ko, ñu war a daan seen mbër, ngeen rajax stade bi yëpp. Comme xamoo leen lu baax yéen, liñ leen def sax ngeen war a xam ne mbër ni ngeen mel rek lañ leen def. Ay mbaam ngeen, ñu defal leen yëfu mbaam, yóbbu leen ba sorti Pikine ba ñu tabaxal leen fa arena. Su ma xoolee mbër yi rek, barke Rasulaay, sama xel day dem ci bi ñuy Macky Sall di torturer mbër yi, dem ci palais ba di lëmbalal Macky Sall. Loolu du ma ko fàtte ba ba may dee. Loolu tax bëggatumaa gis làmb sama àddina. Làmb dina taxaw ba làmb bi war a dem bañ ne suba la wala tay la, man may soog a yëg na làmb dina am. Te Balla Gaye lim ma jaraloon ci àddina, Balla Gaye bu daan bëree dama daan saraxe ba man su ma amul xaalis, barke Rasulaay, dama daan jël sama ay vax yu ma am sama armoire, dem di ko jaay, di jënd ay sarax, di saraxel Balla Gaye, te mosuma koo teg bët. Billaahi wallaay tallaahi, dama koo bëggoon ba suñ kër man dong maa fa nekkoon Balla Gaye. Suñ waa kër ñëpp Modou Lo lañ. Suñ kër ba Modou Lo di bëri day mel ni dëj maam ñëpp, kenn du seetaan télé. Ñu trahir ñu trahison bu gën a métti, trahison bi ñu mbëri trahir bi ñu Macky Sall di rey.
Ak bi muy rajeuni, du ma leen ko baal ba keroog yomal xiyaam. Sama alal ji ma daan def ci Balla Gaye moo ma naqari ba léegi. Su ma ko defoon sama bopp, am naa jëkkër ba yàgg. May saraxel Balla Gaye, jënd ay dugub, jënd ay laax, soow, lu nekk, jënd ay kayiti tabax sondeel. Man Balla Gaye defe naa liggéeyam mi man la jàppoon, te musumaa gis Balla Gaye de. Dama ko bëggoon a bëgg bëgg ba gëmeewu ma ko. Sama rakk yi Modou Lo rek lañ bëgg suñ kër. Mais gis nga jour boobu ci la ñun ñëpp lu bëri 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 bi, xam nga am na fans yoo xamante ne sax duñ bañ, liñ naan bëgg du bañ, mais lu bëri wàññeeku. Ñun suñ kër léegi Modou Lo day bëri, xoolal suñ waa kër duñ yëg sax ne Modou Lo mu ngi, mën nañ ko toog nii di ko seetaan, mu daanu mu ñàkk daanu lañ ci yemale. Balla Gaye man moom mënatuma ci moom xool dara laa mënatu ci moom. Billahi wallahi tallahi, trahison bi laay trahir Sonko, man trahison boobu la ma Balla Gaye def man, ndax bëgg gu ma ko bëggoon. Buñ génnoon rek ne kat Macky Sall arrêté, wax dëgg Yàlla, ndax ñii suñuy rakk lañ, suñu nangam lañ, ah wax seen ay vidéo. Buñ paree sax dem Macky Sall bu waxee ñëw, wala bañ demee ba jàkkaarloo Macky Sall wax ko ay dëgg, ñu dem fa di lëmbalal Macky Sall. Ngeen ne nañ leen jox suñu stade bi nga xamante ne sànni tàccu la, te suñu alal, alalu Sénégal yëpp a ngi ci, te bor bi jeexagul. Ngeen ne ñu jox leen ko yéen, ngeen tëgg fa laam. Aziz Ndiaye nekkal nit. Yéen moom ñàkk lu leen Balla Gaye de, bala maa dee ba bëre ngeen mel ni yéen Balla Gaye gën mbëri, ngeen ne da ngeen di innové noonu. Arena ngeen koy defee. Daam ngeen fi fekk Daam Mbooj. Daam mat na tudd, mat na tabaski, moom mat na sëkk lim doon, moom ay waxam du ko làq, ci digg bi lay jaar. Nee na joxul leen ko ngeen fay làmb, dem leen ngeen dem ca seen arena boobu nga xamante ni rajaxe ngeen lépp ba mu jeex, ngeen dem fa def fa seen làmb. Yéen ngeen di ay baadoo la. Yéen sénégalais yi sax ñi leen di topp ba léegi ñoo ma ëpp ngor. Man su ma lay jàpp, jàpp naa la, su ma yere bàyyi naa la. Su ma nammatee toog naa, maa ngi rayante si rey sama bopp ci mbër. Ñaari mbër lay doon, Ama Baldé, Tapha Mbeur. Ñaar ñii moom xam naa ne bés bu ñuy heure bu ñuy bëre dinaa leen defal ay dog, di leen ñaana, jot sama kurus di leen ñaana, su ma amee sarax saraxeel leen ko. Ñaar ñii moom man loolu mënal naa leen, waaye à part ñoom lijjantiwuma ñi ci des. Nañ ko gérer seen bopp, kenn lu yeewu leen ko. Yéen a méri may wax ñu naan ay waa si Sénégal lañ. Moustapha Gueye moom damaa defee ne dama day naan ci sum-sum bi moom. Père Moustapha Gueye, mais nit ñi jàmm. Nga ne dangay wax noonu bay fëgg dana naan si Sénégal lañ bokk. Lan moo tax bi fi Macky Sall nekkee nguuram, yéen neewu leen Macky Sall na leen jox stade bi ngeen def fa làmb? Macky Sall dem na, ngeen ne comme làmb stade fii la nekk, kenn Macky Sall la ko fi def, ngeen ne nañ ko yàq yaxet, ndax nañ ñu ko jox ñu rajax lépp, ñëpp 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 torox. Loolu nga bëgg. Macky Sall bu ko fi defee, defewu ko alalam, suñu alal moo ci dem, te ba léegi bor bi mu ngi suñ doq yi ñu koy fay, moomu ko. Suñu alal ñun ñëpp mu ngi ci stade bi. Ku am ku nekk am nga droit wax ci stade bi. Ñu jël lépp nag dénk ko ba Daam Mbooj mu koy doxal. Daam, loolu doxal noonu la, loo bëgg a doxal noonu la, loo doxal ba pare noonu la, ñu ngi ci sa ginnaaw. Bu ko jox benn mbër, bu ko jox benn promoteur. Waaw keñ nii la ba leneen ñëw ma dellu sa baat. Ngeen di baadoo la, mbër a gën a jaame ci lu Yàlla bind. Ma gisee jeunes yi topp mbër yi, dama leen di jéppi benn xeetu jéppi boo xamante ne mbër amul kóllëre, mbër bon na, mbër xamul ni jàppale na ma ba ma amulee dara, ba ma amee dara naa ko gis, jamais doo ko gis. Mbër boo àndal muy yokk, muy doog a commencé, ngay rey sa bopp ci moom, bu demee ba nekk mbëru VIP, du doo da nga ko du sax tegati bët ba di ko gis. Ay baadoo la lañ.
Salaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora, waa patriote yi. Tit ba daal damaa jommi man, waaye heureusement ba Dame Mbodj moom am na fulla, am na fayda. Dame Mbodj moom fullaay daay Dakar rek wala bañam jeexal ko. Bu dee moom ak moom rek, ñun dinañ tëdd nelaw, dañ xam ne liñ la dénk di nga ko doxal incha Allah. Yow Dame Mbodj, jërëjëf. Waaye may ma tuuti rek ma tontu Abdoul Aziz Ndiaye, promoteur la xaw ma lan la. Yow Abdoul Aziz Ndiaye, yow sa xel xalaat na, yow sa xel xalaat na yow ñu yëkkati stade Maître Abdoulaye Wade jébbal leen ko ngeen tëggee falamb. Yow war nga toog yow di xalaat loolu yow? Wala yow da nga foog ne yow bu asamaan si di wàcc yow da nga koy téye sa loxo quoi? Yow Abdoul Aziz Ndiaye, Abdoul Aziz Ndiaye, réglé leen stade Maître Abdoulaye Wade bi nga xam ne équipe nationale bu nganda ngand bi fii la ñuy recevoir équipe yu nganda ngand yi. Yow nga ne nañ la ko jébbal ndax xool ngeen ba xool ne daal ndax seen interpersonnel ngeen ne jàkk stade Maître Abdoulaye Wade amoo leen loo cee xalaat lu dul tëggee fa lamb. Non, Abdou Aziz Ndiaye, ku yabaate nga, nga baal ma nag, mais ku yabaate nga. Génn leen seen xel ci stade Maître Abdoulaye Wade bii. Tëgguñ fa lamb, tëgguñ fa mbapat, tëgguñ fa dara lu dul football. Tabaxal nañ stade arena, dem leen ngeen bëre ji fa, bu ngeen fa xajul ngeen dem àllum kaañ. Dégg nga Abdou Aziz Ndiaye?
Bu sa xel xalaatati nga naan da ngay wax ay waxi Dame Mbodj na la loué stade bi, loué wun, abalewun, saraxewun, point.
Billaahi, ku am sa doom wala sa raq, reyanteel ak moom ba mu nekk ñafekat, ba mu nekk liggéeykat. Billaahi wallaahi wata am sama doom wala sama raq mu naan influenceur la, day dunguru nit, di tontul nit. Billaahi wallaahi wataalaay, ma reyante ak moom. Aziz Ndiaye moo ne dafa bëgg stade bi Ablaye Wade. Dame Mbodj génne ne ko stade bi mënuñu ko joxe, conditions yi tax mënuñu ko joxe. Nga gis ay góor Yàlla yoo xam ne tey ay punkal, ay kilifa saxi bee jaaw taxaw naan non, dañuy tontul Aziz Ndiaye. Ñàkk fayda. Aziz Ndiaye mën a tontu, mën a wax, am ay raq, am Alburax TV. Yow wéy nga ne da ngay guddali ay li may bañ a tudd, naan da nga koy tontu mel ni benn albafta boobu. Balaa maa dee ñu ne stade Ablaye Wade pour sénégalais yëpp la. Dëgg la, pour sénégalais yëpp la, mais arène nationale bii ñu ne pour làmb ji la, pour ñëpp la. Te pourtant tey bu fa artiste bi bëggoon tëgg làmb war a am, làmb ji mooy nekk priorité. Te pourtant artiste sénégalais la, te stade boobu tamit pour ñëpp la. Mais pourquoi gars yi jox ko làmb ji? Ah, mais stade Ablaye Wade kese lañ fi am nii nii stade bu normal. Da nga fay tëgg làmb ne bu fi kenn taal, mbër bi ñëw taal, boo ko waxee mu ne la eh damay làmb, sama bis bi kenn du ma ko yàqal, taal gazon yi. Nga jóge ci loolu, ñu daan mbër mi, supporter mi ñooy daj banc yi sànni ko. Arène nationale ba la ma fa amoon ay banc yu normal, vert, jaune, rouge moo fa amoon, n'est-ce pas? Dama ko baa fa gis banc yu rouge ak jaune, lépp la gars yi daj wekki nii sànni. Léegi ngeen bëgg loolu yóbbu ko stade bële pour la pour lu neex Aziz Ndiaye. Kenn defu ko. Dame Mbodj, li nga def noonu la. Arène nationale bi nañ leen ko bàyyeel. Waaw, arène nationale ba tey lu fa munti am bu làmb soxla loolu day xaar. Mais nag tamit gars yi nga gis ay ponkal saxi jaaf nekk naan dañuy tontu ay Dame Mbodj ak affaire yooyu. Am na ñoom ne des fois mooy loolu quoi. Billaahi,